Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahuma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëf laaj Sëñ Mbàkke si la mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Bu ñu yëkkati jotaay bi démb, noo ngi woon ci tomb yi am solo yi ci julli. Waaw, tomb bi waxtu wi dugg, tomb bi jàpp su waree mbaa tiim, tomb bi laabal yaram wi, laabal yére yi, laabal barab bi ñu jullee, sol lu jot fatt te yaatu. Waaw, jigéen muur cëram yépp ba mu des xarkanam ak ténqam. Xam naa ku koy def bët bu set nga def ko juróomi yoon, léegi tey nga miin muuru. Léegi tey nga miin muuru. Waaye am na ñoo xam ne bu ñu sëlmal rek sànni kalaak soog nogay gi. Ndekket yoo daa am lu la sa borom bëgg a jàngal, tàmmal la ko, te mooy muur say cër. Mbokk yi, bi nit ki defee loolu nag, mu daal di taxaw di liqaam. Mu liqaamee, mu teewal yéeneem ci xolam, yéene ca xol ba, daal di tudd baatu allahu akbar, ndax yëgal boppam ak moroomam ñi ànd julli, bu fekkee mbooloo la, ne am na lu am solo lu ñu nekk, loo xam ne lu ñu nekk lu dul lii, lii ko gën ëpp ko. Allahu akbar. Commencé audience am bi nga xam ne moom lay am ak boroomam. Am na koo xam ne day jël tànk loxob càmmoñ ba teg ca dënn ba, fab bu ndeyjoor ba gàll ca wala mu jàpp ko ca. Am koo xam ne kii ñaari loxo yépp lay wàcce. Waaw, am na koo xam ne ñaari loxo yépp lay wàcce. Kii day wax allahu akbar, aj ñaari loxo yi ci dënn ba, nde ca càmmoñ ba lay jiital teg ca ndeyjoor ba. Kenn ka ni allahu akbar, wàcce ñaari loxo yépp. Waaw, ñoom ñaar ñooñu ku ci nekk yaa ngi julli. Buñ ca xuloo ba dootuñ tuddante ne xamuñ li xew. Kii wàcce loxoom di xuloo kii aj ba dootuñ tuddante, xamuñ li xew. Kii aji di xuloo kii wàcce, xamuñ li xew. Ñoom ñaar ñépp a ngi julli. Ci kanam tuuti incha allah du nu bokk lu nuy ndékkee, waaye lépp ndékki lay tudd. Ci kanam tuuti. Waaw, du nu bokk lu nuy ndékkee, waaye lépp ndékki lay tudd. Ñii kafe, ñee Nescafé, ñee kënkiliba, ñee fonde. Ndaw ko ndaay fonde. Kenn ku nekk la ngay ndékkee. Ñenn ña cere ndéego. Waaw, ñenn ña cere. Waaw, tubarkalla. Kenn ku nekk la ngay ndékkee, waaye lépp ndékki la tudd.
Julli ki aj ay loxoom ca dënn ba ak ki ko wàcce, ñoom ñépp li ñuy def julli la tudd. Mook salaatu ala nabi ñoo yem. Salaatu ala nabi, boo ne allahumma salli ala sayyidina te teg ca turu yonent bi, gum mën a doon rek julli nga ci moom. Gum mën a doon rek julli nga ci moom. Waaw, lañ ca bëgg rek mooy salaatu. Waaw, lu ama am solo la. Moo tax ngay dem ci téere yi fekku ne alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu ala xaatimil mursalin, ñeene wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad, ñeene nangam. Salawaat yooyu yépp bu ci nekk baax na. Danay wax ne su fekkoon fi ne dama soxla 500 millions, ngeen bëgg ma koo wutal, ki indi 100 000 francs yoo xam ne ay billets 10 000 la, baax na. Wala boog ki indi million boo xam ne ay billets 10 000 la, baax na. Ki indi million boo xam ne ay billets 5000 la, baax na. Ki indi million boo xam ne ay billets 1000 francs la, ba tey baax na. Ba ci ki indi ay billets 500 baax na. Pièce sax. Waaye ñépp ci compte bi la ñuy def. Loolaay tax mu mat. Asalaatu ala nabi ak salaatu muy julli yépp nan ko di xool ci àngal boobu. Su ko defee tudde tur yi ni mu tudd suñu diggante ra tax ñu bokk ndey ak bàyyi, xam ne ñoo bokk lu ñuy def. Lu ko mooy am masala mën nañoo xàjjale boo tudd ñu tuddante te loolu nag moom problème bi du ñun suñu diggante, waaye problème masala la ak masala. Waaw, masala ak masala nag wax dëgg yàlla topp masala ba saaga ci nit, xas ko ci dugal ko, déedéet, du noonu. Am bul am problème ak nit ki, amal problème ak masala mi. Waaw, noonu ko imaam Kanté di defee. Waaw, yal na ko yàlla yokk wér. Waaw, imaam Kanté ku am solo la ci penc mi, te itam message yi muy jàllale mooy moom du am problème ak nit ki, masala mi lay amal problème. Baax na. Waaw, masala nag kenn moomu ko. Waaw, kenn moomu ko, déedéet, ñun ñëpp a ci bokk yam. Waaw, ki jubbanti sa masala bul ko ca mere. Waaw, déedéet, xanaa kay sant ko gërëm ko war a tax def kay. Waaw, waaye jubbanti sa masala nga mere ko, foo waxati wax ne baaxut, commencé di ko sikkal naan mbaxane mu sol jàpp kook dàll yoo xënt la. Non, julli kon ki teg ay loxoom ca dënn ba ak ki ko wàcce ñépp a ngi julli, ñépp a ngi julli. Ah waaw, bi nga ne allahu akbar nag, wàcc say loxo mbaa nga tekk ci kaw, aha, nga daat ne wajjahtu wajhi lillasi fatara samawati wal ard. Waaw, wajjahtu wajhi lillasi fatara samawati wal ard. Allahu akbar. Xanifan, jëmale naa sama jëmm ji ci ki bind asamaan yi, bind suuf, wan naa ginnaaw lépp dul moom. Xanifan, lépp lu dul moom wan naa la ginnaaw. Allahu akbar. Loolu mooy wax ji. Maanaam kii julli dafa war a yëg ne wan na ginnaaw lépp lu dul yàlla, dëgmal yàlla, yëlëb ay loxoom ci àdduna, yëlëb ci xelam ak xolam ni allahu akbar. Moo tax muy wax baat yooyu, wajjahtu wajhi lillasi fatara samawati wal ard xanifa. Waaw, jëmale naa sama jëmm ji ki bind asamaan ak suuf, wan ginnaaw ku dul moom, wan ginnaaw lu dul moom. Musliman, xanifan musliman, cey musliman. Waaw, luy muslim mooy nangul ko lim ma sant ba di ko def nii, te mooy julli. Wa ma ana minal mushrikina, duutuma ko bokkaaleeg dara, duutuma ko bokkaaleeg dara. Mbokk yi, ndaw baat yu rëy. Aji julli ñu ñëpp nañ ko jàng ba mën ko di ko wax, waaye nañ koy fas ci sunu xol. Xul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamina. Nga wax ne sama julli gi yàllaa ko moom, Deret ju may tuur Yàllaa koy moom. Système bi may dunde Yàllaa koy tëral. Dee gi may dee Yàllay tax. Ndax Yàlla rabbil alamin mbindeef yépp moo leen moom, moom moomaale. La sharika la. Wa bizalika umirtu wa ana minal muslimina wala awwalul muslimin. Waaw. Nangul naa sunu borom ni ko ñépp nangule muslimoona yi. Mbokk yi, gis nga kii julli wax loolu, mi ngi am yu muy yëg ci julli gi, am yu mu bëgg ci julli gi. Ginnaaw bu noppee nag, daal di jàng saar wi nga xam ne rakka bu ko amut yàqu, rakka bu ko amut manqué, te mooy Alfatiha. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Am na ñoo xam ne bu ñu ne ihdina sirata almustaqim dañuy taxaw, sirata alladhina an'amta alayhim dañuy taxaw, door ne ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Am ñoo xam ne bu ñu agsee ci sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin, lépp la ñuy boole. Ndax ci bismillahi rahmaani rahim ji la ñuy wax ndax loola aaya la am déet. Su dee juróomi aaya da ngay taqale fii, su bokkut da ngay tàqale fii. Ndeysaan. Waaye mbokk yi, Alfatiha ngoog, rakka yépp a ko war a am. Moo tax moom jullit baa ngi ciy jàng 17 par bés, 17 fatiha par bés. Mën nga cee xamee par semaine ñaata fatiha nga fiy jàng, par mois ñaata fatiha nga fi jàng, 2024 ñaata fatiha nga fi jàng. Waaw, waaw, mën nga koo xam. Allahu akbar. Te benn fatiha boo jàng rek am na lu muy tekki. Bismillahi rahmaani rahim boo jàng am na lu muy tekki. Daaw ak ren ñaata bismillahi rahmaani rahim nga fi jàng? Bu fekkee ñi def fi daaw moom la ñuy jël, te daaw ba ren yaa ngi julli, est-ce que amoo fi lim bu tal ni bi ñu soxla ñoom? Waaw. Bu dee njàngalem sunu waajur wa Hadj Abdul Aziz, 114, ndax yow daaw ak ren bi nga fi julli lépp ci bismillahi rahmaani rahim, ndax amoo fi lu mat 114? Moo tax mbokk yi nan bokk. Allahu akbar, nan bokk. Waaw, bu nu àggee woon xëyam ñu ne diw, jàngoon nga ci sa dund gi nangami bismillahi rahmaani rahim, jàngoon nga ci sa dund gi nangami alfatiha, jàngoon nga nangami xul wallahu ahad, jàngoon nga nangami lii laa fi Quraysh. Ñu boole lépp paquet ko, mu nekk ay milliards yi milliards yi milliards, ñu jox ko nit ki mu dugg aljanna, ndax xaalidina fiha abadan. Seet, xaalidina fiha abadan. Waaw, moo tax bi ngay julli dañu koy compter. Hein? Waaw, moo tax lu am solo la, mbokk yi, ak am solo. Bu aji julli ji di julli, bu ne alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, loolu mag ñaa ngi koy tuddee nangu ne Yàlla defal na la lu rafet, reconnaître nga ko. Waaw, la reconnaissance. Sunu jotaayu conférence wu Allemagne bi ren, maak ñoom Ibrahima Faye ak Ñemel ni ñoom Baye Jaase Allemagne. Waaw, gis nga reconnaissance mooy tax kuy julli naan alhamdulillahi rabbil alamina. Ndax nit ku nite ku ko defal dana la yëgal ne defal nga ma. Ñun góor rek wala li ëpp ci ñun, ngay yónnee nit 1 million, mu ne cell, nga ne cell, ba mu jàgg nga woo ko ne ko ndax jot nga sama yóbbante. Loolu du reconnaissance, loolu du reconnaissance. Bi mu ne la caw nga jot ko, minimum bëgg bindal ko message, message bien reçu, message bien reçu, merci. Waaw, reconnaissance. Jigéen ji dugg ci waañ wi, waaw, 7 heures la fa jóge dem marché. Ak sunu marché yii noonu, marché Dakar yii wala sax marché Sénégal, fu neex waaye lal nga dugg ci botox botox yi, weñ yi topp la. Waaw, sunu marché yi métti na kaar-kaar. Ngeen baal ma yéen ahlu marché. Waaw, ngeen baal ma yéen ahlu marché. Waaw, ñoom ma yoro. Ndaw si dugg ci marché bi, liñ ko jox matut, muy wër. Ndeysaan, danaay wax ne bu la jeeg juróom di ñibbi jóge marché, koo si muy macc crème. Seet jóge marché di ñibbi di macc crème, ndeysaan. Waaw, jëkkër ji moo joxe lu matut, muy wër nag pour mu mat, ndeysaan. Seet bu suñ kër masaana naqari rek, sama yaay mooy dem marché, ndeysaan. Waaw, mas naa ko nekk ci la sëñ Mbàkke Si la mi fi jóge sànq. Bu kër gi naqari rek, sama yaay dem marché, ndax moom mën naa lijjanti ba génn ca, ndeysaan. Waaye bu dee gone yi ñoom la yàlla xam doy na. Moo tax góor gi door a samp kër it léeg-léeg, yàlla na ko yàlla yërëm, dépense bi ci loxol yaayam la ko teg, jabar ji di bañ. Waaw, góor gi door a teg samp kër, seet. Waaw, yaay ji dépense bi teg ci loxoom ndax moo ko mën a lijjanti, ndaw si di bañ. Waaw, tegal sama dépense sama loxo, ma ne déedéet, waxtaan leen rek, am na lu mère bii réglé ci, ndeysaan, kenn mësu koo gis rek. Waaw, moo tax yàlla na yàlla yërëm sunu yaay yi, boole ca yaay yi Laman Jëng, ndeysaan. Waaw, boole ci yaay Laman Jëng ci mbëdd. Waaw, yàlla na ko yàlla yërëm te woyofal soo ci kawam. Ndax nit munta màgg ba du soxla yaay, te ku sa yaay woon ginnaaw sa kër yëg ko, max la ko tey. Kon bokk na ci taaruf ihsaanillahi di wax alhamdulillahi rabbil alamina. Waaw, reconnaître, reconnaissance, c'est très important. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Sunu borom nee na bëggut mu lay defal ba noppi foo toll yi dee dellu, c'est pas normal. Waaw, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Mu ne yonent bi lu la laal defal, waaye nag defal ma lii. Waaw, alam yajidka yatiman fa awaa, mu ne ko aha kay. Wajadaka daalan fa hadaa, mu ne ko aha kay. Wajadaka aylan fa aghnaa, mu ne ko aha kay. Mu ne kon maa la defal ñett, ñett yi maa la ko defal, kenn fekkuma ci. Sa baay jóge na fi, ma taxaw la ba yëgoo ne sa baay jóge na fi. Allahu akbar. Waaw, nga ne ci pénc mi rawoo fi, ma tànn la def la ba nga raw, ku dul yow yaa ko raw. Ma fekk la fi ngay teg sa tànk bokkut ak fi nga ko war a teg, ma tegal la sa tànk fa nga ko war a teg ba ñëpp yëg na yow. Kon nag fa amal yatima, mu ne ha, mu ne ko falaa taqhar. Wa amma saayil, mu ne ha, mu ne ko falaa tanhar. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Yonent bi ko noonu laay def, mu ne ko doxal nu dem, juboo nanu. Kon kii julli na alhamdulillah am na reconnaissance.
Defe naa nu leen koy waxe la reconnaissance. Ma ne ndaw soosu yendoo togg ne ci waañ wi ba 13 heures, ba 13 heures. Waaw, mu dem xëppoo ndox, bu dee nogay yee, bu dee ñeneen ñu sangu ndeysaan. Waaw, changé la nekkoon ca waañ wa, sol lu xeeñul waañ. Waaw, ñëw lal ay nappam yu rafet, teg cay ay kuddoom ak i baam ñoom seen yooyu, ne kaay leen ñu añ. Reconnaissance ngi tàmbalee ci ne ko neex na, wala jaraw lakk, wala neex na bari na, wala sa togg gi yow noo ko mane, wala nga ne ko waaw ndaw si ñuy wax Saint-Louis nu mu tuddati. Waaye am na góor ñoo xam ne tabaarkàlla mën nga leen toggal 31 at doo dégg neex na. Man mosumaa gis lii. Ala kulli xaal, reconnaissance dafa am. Kii julli moom lay njëkk a defal sunu borom alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, arrahmaanu rahim. Waaw, yow mi yéene waa adduna si yëpp jàmm, yéene jàmm ña yeyoo jàmm ëllëg. Waaye mbokk yi, aji julli ji day wax malik yow mi diin. Yow mi ma jàkkaar lool di julli, te julli ngir yow, di ko defee ni ndaw li nga yónni woon jàngale, ginnaaw bi ma reconnaître li nga may defal ci lu baax ak ni nga ma yéenee jàmmi àdduna arrahman, yéene ma jàmmi alaxira arrahim, maa ngi lay xamal ne yow képp malik yow mi diin. Bis penc sa bisa, bis penc sa bisa, nun ñépp ko naan sa bis ñëw na, waaye bis penc moom du bisu kenn, sa bisa. Mbokk yi, kii julli na yëgal boroomam, di yëg ni boroomam mooy boroom bés penc, bés ba sa bésa. Ku yàlla séddu doo séddu. Allahumma laa maania lima atayta wala mu'ti lima manata. Bés boobu ku yàlla séddu doo séddu, ku yàlla xañ doo am, ku yàlla jox kenn mënu laa xañ. Moo tax nga ne ko malik yawmi diin. Allahu akbar, malik yawmi diin. Waaw, loolu la baat bi tekki, malik yawmi diin. Nga jóge ca ne ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Loolu mooy tawxiid wala ibaada. Yow dong la ñuy jaamu, yow dong la ñuy sukkandiku. Aji julli ji wax lii nag dootu may roog nit. Aji julli ji wax iyyaka, yow dong na'budu la ñuy jaamu. Yaa kan? Bi nga ne na'budu, yow dong la ñuy jaamu, maag sama jëkkër ak sama doom yi ak sama wujj wi nga xam ne ñaari weer ak nii duñ tuddante, te bi ngay julli dugal nga ko ci julli gi, te boo sëlmalee nga jox ko loxo mu jeex. Waaw, te boo sëlmalee nga jox ko loxo mu jeex. Man maa gis Dakar wujj yoo xam ne duñ tuddante, te kat bu kenn koy julli ne iyaaka yow dong na'budu la ñuy jaamu, maag sama wujj wii. Eh waay ndaw, man de bu daan man bu ma sëlmalee jox ko loxo, far juboo di moo gën di. Iyaaka na'budu daan ne ko wa iyaaka nasta'iinu, te it maag moom yow dong la ñuy sukkandikoo ak suñu jëkkër ji ak suñuy doom ak suñuy goro. Kenn mësu ko gis rek, waaye fi ne teewul ñu dëngoo ba yàlla xam doy na. Mbokk yi, mënu dégtoo waxtaanu vendredi ak bu samedi ak bu dimanche, jéem a ñëw jekki li julli. Teg leen seen baaram ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, muy ñaari laboratoire yooyu nga xam ne Oustaz Ibrahima Khalil Lo ma la ca Ngaabu moo ko tuddee. Yàlla na yàlla yokk ko wér te soqali daara ja, daarul istiqaama. Ak seen fa rekk ci jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii tax yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncalan ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi nga xam ne mooy sànni wax ji ci jaww ji ba waa Daarul Muxti mën koo dégg, ak suñu sponsor bii di ànd ak ñun, Li ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew yàlla na jàll muy C3S. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa rahmatullahi.